Jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax. Amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def ak kilifa yépp. Tey nag ñu fas yéene leen dalalaat beneen kàngam di kilifa, xam naa ne moom ci site bi moom kenn du ko fi présenté, te ñu koy tuddee Cheikh Mouhamed Diop. Cheikh Mouhamed Diop nag, tey li ñuy war a waxtaane lépp dañ koy wéer ci xam-xam, nga xam ne saa su nekk nit ñi am nañ yaakaar di koy seet si, di koy taatan fii ci keppaaram, am ci tawféex bu baax a baax. Cheikh Mouhamed, balaa ñu guddal dañuy bàyyi nga nuyoog mbokku askan bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala man qaala fi xaqihi baliqu walaw ayatu waxid, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain, wala xawla wala quwata illa billahi al aliyul azim. Ñu ngi lay fay nuyoo Cheikh, di nuyu sa caméra bi Mouhamed, di ñaan Yàlla lépp luñ fi nar a waxtaanee Yàlla na nekk njëriñ ñeel ximma bi bi ximmati mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Diop, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax di lay dalal ci site bi comme niñ ko faral di def ak ñëpp nag. Tey fi may tàmbalee, gëj nañ laa gis, ñu bëri sax ñu ngi lay laajte, bëggoon a xam ci lan nga nekk. Boo ak léegi gisuñ la, ñu bëggoon a xam sa voyage bu yàgg bi, ci lan nga nekkoon ak ci lan nga doon waajal gaay ak lan nga leen indil. Nga del siwaat ci balaa ñu dugg ci suñu biir question.
Waaw, alhamdulilahi beneen yoon. Wax nga dëgg, gëj ngeen ñee gis ci site bi. Lu ko waraloon mooy dañoo tukki woon, génnoon réew mi. Tukki nag ngir dolleeku, tukki ngir dolli ñeneen ñu ñu yaakaar. Ginnaaw tukki gi Yàlla may nañu ci, am nañ ci yeneen yu bees yoo xam ne Yàlla waridaat na ko ci suñ kaw, ak yeneen yoo xam ne daal mu ngi fi te dara taxut ñu génnoon du jittey doomu aadama yi. Ginnaaw bu ñu Yàlla mayee ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin.
Tarkalla acca, jërë ngeen jëf yéen ñi ko doon laajte. Kon mu ngoogu am na, xam naa dina am sëriñ bu mu leen indil, loolu lépp dinañ ci waxtaane tey ci biir. Jërëjëf Cheikh Mouhamed. Acca, fan laay tàmbalee? Damay ñëw ci liñ naan seet, ñenn ñi di koy wax niirlu, ñenn ñi sax di koy wooye ba listixaar, te kenn naa tablewut bi nga ciy def bu yéeme, bu doy waar, bu taw féexe. Ñu del siwaat seet bi ngay def.
Waaw, alhamdulilahi beneen yoon. Seet bu ñu def moom, xam nga arab mooy wax listixaar, olof di wax seet. Ñun nag bu ñu def doon bu yéeme boo xam ne Yàlla ñu ci may xususiya, mooy ak jagle. Te dinaay wax ne képp koo xam ne danga ma dikkal ci sa aajo ci mbiri seet, bu soobee Yàlla lépp lu ma lay wax lu nekk ci yow lay doon te dara du ko dindi. Loolu nag Yàlla ñu ko may mi jagle, te ngëneel ak Yàlla la, mooy seet jaamam bu ko neex mu am lam ko may. Te dinaay wax ne ab sëriñ njëkk muy dugg ci soxlay doomu aadama pour yaakaar ci ndam, force mu xool ko ba xam kii lan mooy jàngoroom, jàngoro ji buñ ko xoolee lan mooy saafara bi. Bu laajee ay sarax ñi def sarax yi, bu laajee ay càngat ñi def ko. Parce que docteur doo ñëw ci moom rek na ko damaa feebar rek mu yëkkati garab jox la. Dina la laaj lan moo lay métti. Fekkee bopp la, am na médicament boo xam ne mooy saafara bopp. Fekkee biir la, am na loo xam ne moo koy saafara. Ba tax na ñun njëkk ñi jëflanteeg nit daneen xool seen mbir ba pare balaa ñu ciy def dara. Te lépp lu ne ci wax nag dara du ci dañ bu soobee Yàlla.
Tarkalla, jërëjëf Cheikh Mouhamed Diop. Acca, ñu wéy ba léegi des ci suñu biir émission. Am na loo xam ne nag ñu ngi koy waxtaane ci yi ngay liggéey, ndax doo gisee ñu koy waxtaane ñoom dañ cee gis seen njëriñ, mu di ubbeeku bi ngay liggéey. Ana lan nga def ci ubbeeku bi ba nit ñi di ciy coow fi mu ne nii?
Waaw, ubbeeku bi moom ñëpp xamee nañ ñu ko ci sabab lu waral tukki bi sax, koo xam ne Yàlla defoon am koo xam ne fii ci réew mi dañ caa jëflante ba mu gis ci résultat ba Yàlla yokk ci ay mbiram, mu boole ñaak kooku. Kooku nag mënta ñëw, ginnaaw gi ci lañu daggal bee ñu dem defal ko ko, mooy wàlli soo boobu. Dinaay wax ne képp kuñ ko sangat ci at moom da nga yokk ba yëg na yow yokk nga. Amul kenn kuñ koy jox nga taxaw benn place. Dinaay wax ne àdduna ñaar moo am, benn nga dem ci ginnaaw wala nga taxaw ci benn place, waaye taxaw benn place amul. Ubbeeku boobu pour xaalis la ak wërsëg ak yokkute ci lépp loo yëngatu. Képp kuñ ko defal daal ci at moom danga ci yokk ba yëg na yokk nga. Loolu moom amul demal ma dikk, lu wér la te luñ jàng ba maîtriser la ko. Boo ci ñëwee daal buñ ci waxtaanee ba dëppoo ci, incha allah buñ la ko defalee moom at moom Yàlla dana la defal naataange Ci sa xéewal ak ci say teraanga ak ci lépp loo xam ne danga ciy yëngatu daal.
Tarkalla, jërëjëf. Acca yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen ubbeeku boo xam ne lu ngeen dugg rek mbaa ngeen dugal ci seen loxo ngeen song ko, da ngeen koy daan te dina oyof, dina yomb ni ngeen ko bëggee. Gannaaw ubbeeku nag ñu bëri dañuy bëgg, ndax doo ubbeekoo da ngay bëgg am li naan kaaraange, ndax doo ubbeekoo lépp mooy daw dëgmal la kaaraange bi ngay liggéey, ñu dellusiwaat ci.
Ak kaaraange bi da ngay gis noonu ci kaw layu bi, da nga gis am na loo xam ne ay dëkk la ak ay xeer. Xeer yi nag ñaari façon xeer la. Benn xeer bi dafay nekk xeeru teen bu të. Dëgg yi di dëgg yi sump yoo xam ne dafa sax ci biiri armeel. Yeneen xeer yi xandeer la. Xandeer nag suñ ko waxee nekkul na xandeer yéen daan foyee jamonoy xale. Xandeer mooy dëkk boo xam ne dafa dem ba gent, tojati ndaay ak tojati xeer yooyu nekk fa. Moom la ñuy jël, te xam nga ne loolu lu jafe la. Am na luñ koy boole ci sunguf, jox la ko nga sangoo ko. Ni nga xam ne nit gas na teen ba mu të, lu nit mënu ci teen, lu Yàlla bind mi nooy du man ci yow dara. Te dinaa la wax ne képp ku ko sangoo ren ba déwén, képp ku la fexel na mi ngi jéem dara pour def ko ci yow, na nga jëlee dëju sump yi ci armel, daneen ko yóbbee noonu ci biir ba ci biir armel. Képp koo xam ne sangoo nga ko timit, ni nga xam ne xandeer noonu la mel ba nga xam ne dëkk ba ñëpp daneen gent, képp ku la liggéey lépp lu alal joo xam ne daf koo jël def ko ci liggéey boobu pour liggéey la, dina dem ba moom lu mu lekk dootu ko am, wala dana dem ba Yàlla teg ko natt boo xam ne ci feebar boo xam ne dootu ko attan. Dinaay wax ne képp ku ko sangoo, bu la neexee bañalati sangoo benn kaaraange ci kaw suuf te xam ne am nga kaaraange. Am na ci beneen boo xam ne tamit dañ koy liggéey, mooy bi nga xam ne garab boo xam ne nit daf caa daanu dee. Ñeenti xible yépp la ñuy xas boole ko pàkk boo xam ne dafa sax ci kaw mbedd, jox la ko ak lu muy ànd ak nga sangoo ko. Boobu moom dinaay wax ne waxtu bu nga koy sangoo boo génnoon dajeek sa noonu sax, jamono boobu du bis boobu du ko dox ci kaw suuf. Dana tër, dana tëdd, wala nga dégg ne yóbbu neen ko laabi siina.
Tarkalla. Acca jërëjëf, ñu jàll ci beneen ponk yaatal. Jamono ji léegi nag da nga gis ñu bëri di dox nekk ay gàllankoor yu bëri nekk ci seen bopp, ci seen yaram, dañ koy faju ba sonn, ndax doon na loo xam ne yomb na ci yéen sëriñ yi pour ngeen kii ko faj ko, mu di dindi li gàllankoor, yéen gàllankoor yi ay jëf-jëf ay liggéey.
Waa leket googu nga gis, loolu moo ko tax a jóg. Dindi gàllankoor ak toj liggéey ak kaaraange. Garab bu ñuul bu ngay gis ci biir leket bi, doomu balu fetal la.
Waxaat ko nga ne.
Leket garab doo kii sunguf bu ñuul boobu ngay gis ci biir leket bi, doomu balu fetal la. Ñax mu ngay gis ci biir kii bi, ñax moo xam ne la dañ koo jëlee ci biiri armel. Beneen sunguf bi nag duma wax sunguf bi pour nit ñi bañ koo piraat. Boo koy sangoo da ngay jël ñax mi baxal ko ba mu bax nga xent ko, jël sunguf bi ak doomu balu fetal bi jaxase ko saafara bi sangoo ko. Boo ko sangoo ba pare nga jël ñax yi nga delloowaat ko ci biir armeel yi nga sànni ko foofu. Bépp gàllankoor bu mu fekk ci sa biir yaram dana ko dindi ba mu set wecc. Bépp liggéey bu mu fekk sa biir yaram, ni nga xentee ñax mi mu des ci kaw teme bi, nu mu jaare ci bën bënu teme bi di ñëw ci biir soo bu nga ko war a sangoo, boo ko sangoo mbooleem liggéey ak gàllankoor bu mu fekk ci yow dana ko dindi ba mu set noonu. Ni nga jëlee ñax yi delloo ko ci biir armeel yi, képp ku la song ci wàllu liggéey pour sa njaboot wala yow, ni nga delloo ñax yi ci biir armeel yi, bu la songee moom dinañ ko yóbbu ci biir armeel yi bu soobee Yàlla. Dafay dindi liggéey, dafay dindi gàllankoor te kaaraange la. Tey jii laa ko doog a génnee.
Tey nga
Taatu waxandem, xam nga taatu waxandem dafay am ci gàllaaj yu ma gën a fonk ci sama gàllaaj yu ci la bokk.
Tarka laa leen indi lu bees lool.
Lu bees la. Te ku tukki tamit da nga indi sërite, te sërite bi moo nekk nii.
Tarkalla
Képp maa ngi ñaan daal képp ku nekk na nga fexe nga am ko, parce que jamono dafa yàqu te nit ñu bon ñi dañoo bëri.
mu ko. Jërëjëf. Acca mu mel ni kon lu mu leen fàggul képp ku ko am rek xam naa yu bari dina denc yow ci yenn tawat yi. Acca dañu dellusiwaat ci liñ naan rab nga xam ne lëmbe na réew mi saa su nekk nit ñi ñu ngi ciy waxtaanee. Boo waxee ñu ne kii nii nga gis muy yéeg ka dal mbaa muy yéeg seen yéeg a wàcc, rab moo ko dugg. Lan mooy rab balaa nga ñoo wax li muy def ci nit ki?
Xam nga rab dafa am, saytaane am, xuddaam am, jinne am, ta'u am. Rab nag dinaay wax ne léegi dafa bëri. Boo compté 100 nit, 60 yépp rab moo leen sonal. Rab mooy waral nga Seex oola am lu ngeen digaale yaag moom, sa rab yàq ko ba doo ci mën a am dara.
Doy waar.
Booy waral jigéen mel nu mu war a mel, góor gu ñëw dootu dellusiwaat. Mooy waral yow nga am jabar dugg ci biir duus masturbé sa bopp ba yëg sa bànneex, moo lay gënal nga jaxasoog sa jabar. Wala góor di masturbé boppam fu mu toll di masturbé boppam ba yëg bànneex. Rab mooy dugg sa tànk yi mu téye ko ba nga xam ne doo mën a def dara.
Rab moo lay téye nga am alal tey jii léegi fayeeku benn 1 million balaa ngay àgg sa kër xaalis bi na pëy doo xam fu mu jaar. Dinaay wax ne nag ñu bëri rab dina dem ba yow nga séq sa jabar doom war caa sosu, rab bi soppi maniyu bi def ko ndox ba nga xam ne doom bu duggee doom du mën a am. Rab dina jàpp jigéen ba nga xam ne mu war na lor, rab bi ñëw sëy ak moom yàq ëmb bi. Ñu bëri nag dañ koy calmer, man dama koy faj ba mu génn ci yow.
Danga koy faj ba mu set wicc génn ci yow.
Waaw, waaw. Ci li ma koy fajee tamit mooy la ma la waxoon rek, ñaari dëgg amul, benn dëgg moo am. Cëw di gi laa koy fajee ak cuuraay ba muy ànd ak la muy ànd ak nga sangoo ko. Cëw di gi moom fekk yaa ngi koy takk, loo bu nga koy takkee sax bu fa rab nekkoon dana daw waxit. Fekkee kër gi dafa am rab boo ko fa takkee rab bi dana daw génn waxit. Fekk mu ngi sa yaram rab du la jege, kër ga nga koy takk rab du fa jege.
Tarkal
Cuuraay gi fekk mu ngi takk fu muy xeeñee rab bu fa nekk dafay daw génn waxit. Képp koo xam ne am nga ko rek bu ma la ko joxee moom dafay génn ci yow ba set wecc.
ñëw nga sax tarkal la ñëw nga sànq ci gàllankoor yi muy def ci nit ñi. Kon lan la mën a defal nit, maanaam defaan ko ci dara mbaa mu jàppale ko ci dara, génne ko ci lu mel ni situation mbaa am yoo xam dina ko jàppale, comme que ñëw nga ci gàllankoor yi muy def nit ñi.
Waaw, am na rab yu baax yoo xam ne daf lay wan tey jii bu la nit walay def dara moom dana la gént, dana la wan ne am na ñu nekk sa pexe. Te ñu bëri tamit dañuy gént tey rab gént wax la dara nga dem defar ko, te loolu baaxut. Comme rab gént wan la ay soow nga dem saraxe soow boobu, rab bi moo bëgg pour am doole ci sa kaw. Parce que boo saraxee soow bi gëm nga ne nit nga ko jox, waaye moom rab bi moo koy utiliser moom. Te loolu ñu bëri xamuñ ko. Comme rab nga gént dara dem di ko saraxe, yaay may rab bi door a pouvoir pour mu am pouvoir. Rab daal lu ci ëpp moom yàqal la lay ëpp ci defar la. Lu ëpp ci rab yàqal la moo ëpp ci lu mu lay defar.
Jërëjëf. Aca jërëjëf Cheikh Mouhamed. Aca dañuy dellusiwaat ci benn xam-xam booy liggéey, mu di gàllaaj, mu di bayre bi ngay liggéey tu kenn naattableetu ko. Xam naa ñu bëri nag soxla nañ ci loo ci liggéey rek, seeboo nga ko gën koo yokk, mu di bayre bi ngay liggéey.
Waaw, bayre bi moom bu ma tukkee ñëpp oneen ma ci. Mooy bayre commerçant bi ak bayre lawbe bi. Commerçant bi mooy jaay ma jaay ma bi, boobu moom pour commerçant yi la rek. Bépp commerçant buñ ko jox sa bikit jaay ma jaay ma rek ngay dégg. Moo xam lépp looy mën di jaay di yëngatu, boo ko defee jaay ma jaay ma ngay dégg. Bayre lawbe bi nag mooy pour musicien wala football wala mannequinat wala koo xam ne dafa bëgg a siiw wala da ngaa bëgg nit ñi dégg la wala da ngaa bëgg am mbooloo. Boo jëfee bayre lawbe bi yooyu yëpp da nga ko am. Parce que bayre dafay ànd ak kaaraange. Jinax bu mu ñëwee ci sëriñ bi na ko ñaanal ma am bayre, ba ko sëriñ bi ñaanalee mu génn dajeek muus mu sonko dafa dawaat ñëw làqtu sëriñ bi na ko teg ci kaaraange. Waaye nag bayre bi buñ la ko liggéey dañ koy cëslaay kaaraange. Nit ñi du la tudd rek nga ànd ak am, bu yàggee mën nga dugg ci kàmb. Waaye nag kaaraange gi mooy tax na doo mën a dugg ci kàmb. Ba xam ne ñaari bayre yooyu képp koo xam ne bayre rek nga bëgg, bayre boo xam ne dafay ànd ak tee dara, du tudd tudd rek, day ànd ak tee dara, ànd ak ubbeeku. Boo ñëwee incha allah da nga ci am satisfaction bu soobee Yàlla.
Tarkal jërëjëf. Mu mel ni tukki bi nag xam naa jigéen ñi duñ ci manqué. Lan nga leen indil comme sëriñ, ndax dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo të am doom jamono jiñ toll nii.
Waa jigéen bu të am doom, da ngay gis foofu am na juróom-ñaari caq yoo xam ne dañ ko def. Boo ak dafay am lu muy ànd ak. Bii da nga koy sangu, bii nga naan ko am na doom yu muy ànd ak. Bu soobee Yàlla fekkee da nga taxawoon lu war a mat ati at, boo ko jëfandikoo di nga am doom. Fekkee mosoo am doom tamit boo ko jëfandikoo la Yàlla maye woon bu ko dindiwul takkandeer da nga ko gës. Sëy nag dinaay wax ne doom du ci contrat, waaye mooy bànneexu sëy, parce que boo ko amut sa jigéenu jëkkër yi danañ la ko jamee, wala sa moroom yi nawle yu nekk ci koñ bi danañ la ko jamee. Képp koo xam ne am doom daal mooy sa problème, buñ ci jëflante bu soobee Yàlla loolu moom Yàlla may nañu ci te yàgg nañ cee génne du ci tudd ay niti nit, te képp koo xam ne mooy sa jàngoro daal boo fi ñëwee Yàlla dana la ko fajal bu soobee Yàlla.
Tarkal am na solo. Jërëjëf Cheikh Mouhamed Diop. Xam naa fii may dugg nag ba fekk ngay daaneel nit ñi dinañ la bàyyi nopp déglu la bu baax a baax, ndax xam naa li ma lay laaj sax man ñiy déglu gënuñ ma koo bëgg, ndax xam naa ko xëy rek doo sañoon moom da nga xel di am xaalis rek yokku. Secret xaalis ci bëgg nga dellusiwaat.
Waaw, secret xaalis bi de mu ngi fi ci yoon boo xam ne buñ ci jaar ak yow force da nga doon borom xaalis. Ñii seetaan nag dañuy wax ne li tax moom mënu koo defal boppam. Man su ma bëggee xaalis xam naa nu ma war a def pour am ko. Waaye nag yonent bi comme la ma ibbee ci kii ni moo na balliqu walaw ayatu waahid, bu leen Yàlla mayee xam-xam na ngeen ko partager ak nit ñi, parce que am na ñoo xam ne xamul fu lu baax nekk, fokk nga génn wax ak ñoom ñi mën a jariñu ci lu baax loolu. Parce que Seydina Ali danay wax ne xam-xam boo ko amee nëbb ko baaxut, xam-xam da nga koy am génne ko pour mën koo partager ak nit ñi.
Wasaare ko.
Secret xaalis bi nag liggéeyal neen ko ay niti nit, du ma du tur, waaye képp koo xam ne xaalis nga bëgg ci yoon bu leer boo xam ne sunna ak sariya daf koo daganal, Boo ci ñëwee buñ ci jëflante ak yow kenn mënta fexe ba doon borom xaalis.
Tarkalla.
Loolu moom amul demal ma dikk.
Ba liggéey bi du am lu mel ni genre sacrifice rek, ndax alal léegi moom gars yi da ngay rey ba tas quoi.
Non, man lépp luy zulmaaniya dama koo teg. Du ma jëfandikoo zulmaaniya, du ma jëfandikoo lu lëndëm, du ma jëfandikoo xuraafaat. Sama lépp ci sunna ak ci sariya ci laa koy tënk.
Tarkalla.
Te buñ ci jaar ak yow da nga doon borom xaalis. Loolu moom amul demal ma dikk. Bëri na ñu ko liggéey, sama yoon bi rek moo ci mujj, sama yoonu tukki bi.
Tarkalla.
Ñetti nit ñoo xam ne jëflante na ak ñoom, ña ngay sant Yàlla fañ nekk ci dëkk bu.
Jërëjëf. Acca bagage yooyu ñuy filmer ngeen di gis ñuy jàll mu di leget gi ak siwo beeg yeneen yi, bëri na ci loo xam ne am na nit ñu bëri ñu ngi koy laajte fi mu ne nii, mu di siwo bi. Siwo bi nag ñu bëri ñu ngi koy laajte, il faut nga dellusiwaat ci waaw.
Waaw, soo bi moom ñëpp ñu ngi ma ci sonal. Damay toog sax nit oo ma na ma soo bi laa bëgg. Soo bi daal dinaay wax ne képp ku ko bëgg di ñëw, jëndal soo bu bees. Boo ñëwee lu ñuy def sa kanam dañ koy defee jat la jox la ko nga dem nga sangoo ko. Demal nga sangoo ko rek ci weer boobu nga xool. Boo doon am benn, doo dalee ci benn de, 100 ngay dalee jëm kaw. Boo doon am 100, jàppal na 300 ngay dalee jëm kaw.
Kon mu ngoog.
Moom ñi ko xam bëri na. Ñu ma ko xamee bu ñëwee sax duñ ma laaj, duñ ma na seetal ma sax, jox soo bi rek laa bëgg. Gàddu seen soo bees ñëw.
Jërëjëf. Acca
Boo nekkee ci biti tamit dañ lay liggéeyal sunguf bi, buñ demee wax la nuñ koy defee rek nga utiliser ko.
jërëjëf. Acca leget gi nag bëgg nañoo xam lan mooy njariñam, ci lan lay dox, li nekk ci biir ak lépp leget gi.
Wa leket gi moom danañ ci liggéey samp doomu aadama. Samp la, samp goo xam ne dafay ànd ak yëkkatiku, comme ku am entreprise wala nit koo xam ne borom barki nga wala nga amagoo dara bëgg ñu samp la ci wàllu alal, dañ koy liggéey ci leket bi. Boo koy sangoo nag ci àll nga koy sangoo, soo paree da ngay toj leket gi. Boo ko defee moom bu soobee Yàlla dana la samp, te samp gi moom ci kaw rek lay def, waaye daan da ngay seen nit ñi dañ lay seen comme sibi rek, waaye kenn du la seen, kenn du sëgg comme garabu tamaate, dañ lay seen comme garabu sibi.
Tarkal. Jërëjëf. Acca suñu émission jeex na, mais am na foo xam ne xalaatuma def émission ba tëj te duma ci dugg, ndax ñu bëri dañ naan ma sëñ Cheikh, ma ne leen naam, ñu ne saa boo defee émission nag ñu dellusiwaatal lii di néew kàttan, ndax saa su nekk dafa bëri ci réew mi, mu ngi lëmbee te ñu ngi koy faju ba léegi. Xam naa dinañ mos a taseeg ñoo xam ne Yàlla dinañu ci defal tawféex. Ci néew kàttan la ñuy jeexale suñu émission tey.
Waaw, néew kàttan moom comme ñaari boîte yooyu nga gis, benn bi par suba teel booy ndekki moom nga koy naan, beneen bi par guddi boo reeree pare nga koy naan. Dinaay wax ne néew kàttan boo xam ne fekkee rab laxusuwu ci, daf koy traité ba mu set wecc. Te nag dinaay wax ne jigéen ñaar la gën a bëgg ci àdduna, benn bi mën na koo muñ, benn bi mën na koo muñal benn góor. Alal bëgg na ko loolu, boo ko ñàkkee mën na koo muñ. Waaye kattan du xut bu zamaan, du wali, du sëriñ, du kenn la ko jigéen mënta muñal. Képp ku ko ñàkk jigéen mën la koo muñal. Ba xam ne ku ko yor daal boo ñëwee dañ ko ciy faj ak wàlli këyit, mooy ku nekk Europe am ay papier jafe la lool. Boo ci ñëwee tamit danañ ci liggéey ak yow comme lañ ko daan liggéey rek, moom lañ koy liggéeyee. Doom bi nag moom gàllaaj la pour kër, wala gàllaaj pour place, wala gàllaaj képp koo xam ne mu ngi nekk sa poos.
Doom bi doomu lan la?
Duñ ko tudd, damay bañ ñu piraat ko.
Ah da ngay acca.
Képp koo xam ne def nga ko ci sa kër, saytaane du fa dugg mukk. Ak képp koo xam ne dafa indi liggéey, bu indee liggéey bi du agsi. Képp ku ko def sa place, bépp noon booba xam ne dafa bëgg sa place daanu, bu fa indee liggéey du ci man dara. Képp koo xam ne tamit da nga ko yor def ko sa poos, doo dee ci accident te kenn du la mën a liggéey ba jàpp la.
Tarkalla. Jërëjëf. Lan ngay tàggatoo tey jëmale ko ci réew mi?
Waa réew mi de ñu ngi ñaan Yàlla lii xam ne moo fi nekk di mbas mi, ñaan Yàlla Yàlla jëlee ko fi.
Amin.
Ñaan Yàlla Yàlla na Yàlla jàpp suñu loxo awale ñi ci yoon moom bëgg ak yoon moom gërëm. Te Yàlla nañu Yàlla def ay jullit xaqan. Te Yàlla na Yàlla delloo si waat nit ñi ban tegu ci lislaam ak ci sunna bu wér ci daraja yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.